Kon maalaw bi moo gën a siiw Momar Sow. Man maa ngi bokk ci Macky Sall. Waaw, ci Macky Sall laa bokk. APR, Macky Sall rek mooy lépp. Macky Sall mooy APR, mooy Benno Bokk Yaakaar, mooy Sénégal itam. Marche démb bi, ni ma ko gisee, ni ngeen ko gisee yéen ñëpp, noonu laa ko gisee. Di féliciter nag ñi nga xam ne ñoo ko def, parce que mel na ni tey jàmm bu amee ci réew mi, ñoom indi nañ ko. Ndax li leen naqari wax nañ ko, gis nañ ne li leen naqari moo naqari waa Sénégal yëpp. Ñu def ko, mais def nañ ko ci jàmm, def ko ci yoon, dara yàquwul. Waaye ñëpp xam nañ ne li leen naqari moo naqari Sénégal. Kon ñoom dama leen di féliciter, waaye ànduma ak ñoom nag, ànduma ak Sonko, ànduma ak Khalifa, ànduma ak kenn. Macky Sall laa àndal. Waaye dama leen di féliciter li ñu def démb, ndax loolu mooy jàmmi réew mi. Te it waruñ woon a yegg si foofu démb. Li ñu waroon a def, réew mi am na ay kilifa, nit ñaa ngi leen di topp. Réew mi am na nguur, nit ñaa ngi leen di topp. Réew mi am nañ ay nopp, ñu ngi dégg, ñu ngi gis. Suñ demee ba gis loo xam ne nee nañ gannaaw suba réew mi day tàkk, war nañoo oo ñi nga xam ne ñoo ko sabab ak ki nga xam ne moo tax ñu sabab ko. Xam nañ Macky Sall, xam nañ ñi jiite parti yëpp, kilifa yaa ngi fi. Kilifa mënoon na laa woote, wax ak ñoom ne leen lii ak lii, ñu sensé ko ba ko noonu sax marche bi du am. Ñoom woote nañ, nit ñi ñëw nañ, passé na ci jàmm. Dama leen di féliciter, di féliciter réew mi. Waaw, démocratie Sénégal jàmm la. Soo déggee ñu ne démocratie du dem fee di wax lu la neex, di wax loo xamul, di wax lu nekku dëgg, di xas ay doom aadama, kooku du démocratie. Démocratie bu njëkk dañu daan not, nga am sa dëgg, am sa doole, ñu jàpp la, duma la ci kaw dëgg googu ak kaw doole boobu. Nga moom sa yëf, ñu jàpp la, nangu ko te doo ci man dara. Démocratie nag dafa indi pour dindi loolu. Démocratie dafa indi pour que loo néew néew doole, soo amee dëgg, ñu bàyyi la ak sa dëgg. Loo bëri bëri doole, boo nekkul ci dëgg, ñu teg la ci dëgg. Kenn ku nekk li nga war a topp, nga topp ko, nga maandu, gëm Yàlla te xam ne Yàlla mooy buur, nga bañ a fen, bañ a wor. Kooku mooy démocratie.
Ngay wax ñoom ñii doon manifester démb, dañu jàpp ne fii nga far, ñoom ñooy teg nooteel boobu noonu askan bi ba élection yi ñoom fas yéene nañu suñ ci bokkul du am, ndax loolu ànd nga ci?
Xam nga, fii nga far mooy teg loolu, dangay tànn nit koo xam ne da nga koo ciblé di wax. Waaye li ma wax ci commencement bi dafa leer, ndax ñoom li tax ma félicité leen, ànduma ak ñoom, dama leen ne jàmmi réew mi moo tax ma félicité leen, te indi nañ jàmm ci réew mi. Kon nag ñi nga àndal ñoo leen teg, kooku da ngaa bëgg a tudd ñi ma àndal, mais man du ma leen tudd. Man li ma gëm, déedéet, non, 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 mais yow yaa ko tudd, indi ko foofu. Maa la dàq tudd Macky Sall ci loolu fuuf. Mais nag man su may wax, réew mi laay waxal. Déedéet, su ma réew mi laay waxal, man du ma la jox sama xalaat, li ma xam laay wax, parce que aw ma xalaat. Li ngeen ma laaj, li ma xam moom laay tontu.
Mais bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom moo waraloon ndaje mi.
Waaw.
Lan ñoom ñàkk dégg, ñàkk ànd bi, ñàkk ànd ci li nga xam mooy décision.
Mooy li ma leen wax, mooy looloo tax ma félicité leen. Su ngeen ma yàkkamtiwul dinaa ci ñëw, mais bu ngeen ma jiitoo ma taxaw. Du dëgg, su ngeen ma jiitoo damay taxaw. Da ngeen maa woo di ma laaj. Déedéet, du relance. Xam nga, xam naa journaliste booy laaj, man dama bëgg bul tooñ kenn. Démocratie laa wax. Da ngay laaj ki ngay wax, mu wax waxam, nu mu manti doon moo ko assumé. Ndax fi ñu commencé mooy dafa baaxul, du démocratie. Ndax député, nit ñi ñooy fal député, nit ñi ñooy tànn député. Mais du caa gën yow mi nga xam ne dañ laa fal nga nekk en veau, yow yaay tànn député, du noonu. Parce que man gisuma loolu. Tuuti ci Abdou Diouf fekk na ma fi, tuuti ci Senghor fekk na ma fi. Suñ bëggoon a fal député, dañuy oote Sénégal yépp, coordination département yi, département bu ne dafa war a am njiit, parce que fu amul njiit amul réew mi. Su amutoon njiit duñ fi ne. Dafa am président de la République. Ni mu war a amee président de la République, noonu la war a amee responsable de comité, noonu la war a amee responsable section, noonu la war a amee responsable départemental. Fu nekk dafa war a am njiit. Mais mënu ma nekk président de la République man kese, kenn du nekk njiit fenn, mënul nekk. Waaye may ma, mënul nekk. Waaw, mënul nekk. Li mën a nekk mooy ku nekk dafa am responsabilité bi la Yàlla sédd nga yor ko. Journaliste bi nekk ci lim nekk, keneen nekk ci lim nekk, baykat nekk ci lim nekk, mais lu amul njiit amul. Kër sax dafa am borom kër. Kon su fekkee dañoo war a tànn député, ni mu amee solo ci réew, député réew mi ñoo koy tànn, mais benn nit du tànn député. Population bi ñooy tànn député. Da ngay wax ne coordination bu ne war ngeen a am ñetti député, daje leen ngeen tànn seen député ki leen doy. Nga dajale population bi, ñu tànn ñetti nit ñi leen doy. Ñooñu wala ñeenti nit ñooñu, ñu yóbbul ko président de la République wala secrétaire général bi. Moom bu seetee la ko ci doy, ñu continuer ko. Bu ko seetul, mu dajalewaat leen, waxtaan ak ñoom. Boo waxtaanee ak ñoom, Buñ déggoo loolu, noonu la ñuy tànnee député, parce que population bi ñooy tànn député. Su loolu passé, dafa am ku ne da nga am sa droit. Ñun bi ñuy nekk président de la République, ci opposition lañ jógee, dañ fi nekkoon di xeex di xuloo ba Yàlla indi ñu fi. Dañoo am sens. Sénégal boo fi essayé benn yoon dee nga, waaye boo jàllee raw. Ñun nag dañoo esegut, Yàllaa ñu dimbale, 3 at yi ñu ko wutee ci lañ ko am. Fii ñi nga parti yu bëri yi nga fi gis yëpp dañoo échec, ku échec doo dem. Kon su fekkee ne ñoom droit bi ñu am, ñoom droit boobu la ñu am, ñu ne nañ dem élection, nañ def parrainage, ñu def parrainage, ña ca manqué le, comme démocratie ci la nekk, dañoo waroon a waxtaan ak ñoom, lañ manqué le ñu dem uti ko. Ñi nga xam ne dañoo juum, ñu ne leen comme ñoom parti yu mag lañ, la ngeen juum dem leen ngeen defar ko. Ñun ñi nga xam ne ñoo jiite, suñ amee njuumte la ñu juum ñu dem defari ko. Su fekkee ne ñun ñëpp juum nañ nag ba bëgg a reyante, réew mi am na ay kilifa, kilifa yooyu ñoo war a woote. Buñ wootee ne nii ak nii ngeen di def, nii ak ngeen di def, bu boobaa dañuy gisewaat, ñu teg ko ci yoon, nit ñi am jàmm, ku war a gañe gañe, ku war a perte perte. Loolu mooy démocratie, dégg nga. Ñaareel bi, ñun kenn koo xam ne kii def nga benn dossier, département bu daje def dossier yónnee ko amul. Kenn ku nekk rek da ngaa bind ne bëgg naa député, muy paccaxoo, parce que département mënut a passé ñetti député, moo am ay candidat 51 nit. Loolu kan moo ko mos a gis? Yéen ki ngeen koy jox rek mooy toog ubbu fa ko neex, seet ñi ko doy mu jël leen. Léegi nag ngeen ne baax na baax na, te fekk li ngeen di wax du dëgg ci yéen. Loolu mooy indi coow. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk fële ca àll ba naan lii dëgg la, lii dëgg la. Koo ci oo tey ci presse bi, ñemewul ñoo taxaw sax ci suma gannaaw, parce que defe ne bu ñu ko defee dee. Man sama député nag dama ko ajut ci Macky Sall. Sama ñàkk député ajuma ko ci moom, sama am wërsëg ajuma ko ci moom, ajuma ko ci kenn, du sëriñ bi, du Macky Sall, du kenn. Man Yàlla mooy suma buur, mooy suma seef. Dinaa jubóog ñëpp nag, ànd ak ñëpp. Lu ma am Yàlla la. Su ma deewoon tey Yàlla laay sant, ndax du man rek kay dee. Am na ñu ma njëkk a dee te ñi deeagut dañuy dee, dégg nga. Kon kooku moom kenn du ci mucc. Am am Yàllaa ko yor di ko jox ku ko soob, kenn mënu ca dara. Yéene bu rafet la nit mën a am ci nit wala yéene bu ñaaw, waaye Yàlla mooy dogal. Tey ñoom tànn nañ ba pare ne ñii ñooy nekk député, ñii duñ nekk député. Xanaa bu ca Yàlla àndee, bu ci Yàlla àndul du am. Kon man loolu laa gëm, ba tax na du ma wax lu du dëgg. Maa ngi Macky Sall nag ñoo ànd 100%, buy baax buy bon, maa fi taxawoon ne maay député Macky Sall. Waaye ànd ak Macky Sall nag du tee man ma wax dëgg, ndax dëgg laa ànd ak Macky Sall. Ranguma kenn, siyaarewuma kenn, toppuma kenn pour kenn jox ma dara. Yàlla moo may jox, lu mu jaaral ci loxo nit ki rek dama ciy jot. Man loolu laa gëm. Kon loolu moo tax ma di leen féliciter, di leen sant, di leen xamal ne élection yi su amee ci nit, nit ñi ñooy dee, nit ñi ñooy ñàkk, mais du ñu amal njëriñ. Ñun suñ parti bi, bu ñu demee ba yaakaar ne not na ñële, léegi fu ñu demee élection gagné ne fal force dañu dem ga élection, bu ñu demee tamit mën nañoo ñàkk gagné, wala bu ñu gagné tamit yorinu réew mi du yomb ci ñun. Li ñu war a def mooy ñu taxaw ñun ñëpp. Sonko xam ne ci réew mi la dëkk, Bougane xam ne ci réew mi la dëkk, Macky Sall xam ne fii la dëkk, ñun ñëpp ñu xam ne fii lañ dëkk. Ñu toogaat waxtaan, ñu toogaat waxtaan, tegaat ko ci yoon ba ku mën a jàll nga jàll ak population bi, ñu def en face ak waa Sénégal. Suñu wotee ba pare, ku ci gañe ñu xam ne yow mii kat Yàlla moo la gañeloo, ku ci perte nga xam ne da ngaa perte, ñu boolowaat ànd liggéey Sénégal jëm kanam. Waaye nag Sénégal kenn du ko utee ci doole, kenn du ko utee ci forcé. Suñ ko defee ku ko am du la jig.